Ndax ñoom nee nañ alxuraan mooy firi boppam, te man mu gisoo gis ma fenn fu Yàlla firee buum bi lislaam.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Buum la wax, buum, te nee na Ummu Jamil takkal nañ ko buum dèjà.
Waaw.
Léegi nag ban histoire buum boobu mooy buum bi?
Ah, moo ma Soxna si Abdoulaye.
Lu jar a laaj la kay. Bu ñu Bu ñu bëggee leeral ni buum bi lislaam la, foog nga indi preuve bu woon ni ci alxuraan woo féeri lislaam la, ndax ñoom ñoo ni ku tafsir da nga ni waxu Yàlla leerul. Mais doo ñëw bu Yàlla ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, jàpp leen ci buumug Yàlla gi. Yéen ñett bu doon dàqale ko buum, Yàlla moo la gën a xam baatu lislaam, mu ne buum, yow nga jël buum ni mooy lislaam, kon tafsir nga, ndax buum ak lislaam bokkul. Yàlla bu ñëwee ni xataa yatabayyana lakum al-xaytu al-abyadu min al-xayti al-aswadi min al-fajri, ba ngeen ràññale wëñ bu weex ak bu ñuul, nga ne leeraayu fajar bi la wax, te wëñ la Yàlla wax, yaa ngi tafsir bi. Kon ñoom lépp lu ñu bañal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nangul nañ ko Mbàkke Saaxo. Kon ñoom tafsir yonent bi lañ bañ, leer yonent bi, mais Mbàkke Saaxo bañ ñu ko. Ndax aw laamastumu nisaa, lamsu mooy laal, teg loxo laal. Yàlla boo leen laalee, boo leen tegee loxo jigéen ñi la wax sangu leen. Bu dee da ngay jàng yàqu aaye rek, ñoom ku ci loxoom laal jigéen ne war a sangu.
Ndaw set.
Bismillah, waaw. Léegi ñoom ñeel teg boobu sëy la ci Yàlla na jublu. Kon yaa ngi firi déjà, yaa ngi firi pour lu ma logique rek. Léegi nga ñëwaat ci wala xad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aan azim. Man li ma gën a yëm mooy Mbàkke sax moo ko firi de, mooy Yàlla ne jox nañ la juróom-ñaar yu ay ñaar ñaar. Wax yi moom ne loolooy wax Yàlla bi, juróom-ñaar yu ay ñaar ñaar. Kon jeex na, waxu Yàlla jeex na. Léegi noo def yow ba dugal ci julli, ruko, sujjóot, jàng faate, teg ci saar, nangam nangam? Ko loolu yaa ko ci indi yow, yaa ko ci tafsiré yow. Mais ne nga wax Yàlla lool, te da nga ne kuy jàngale waxu Yàlla, waxal li Yàlla wax nga yem ci, bu ci yokk sa wax, bu ci dugal dara. Kon boo yokk ci waxu Yàlla dara, mooy ci firi Mbàkke Saaxo jox naa la juróom-ñaar yu ay ñaar ñaar ak alxuraan bi tëdd. Léegi loolu nooy def ba xam ne ñaari raaka julli la? Nooy def ba xam ne ñaari rukkoo, ñaari taxaw, ñaari sujjóot la? Nooy def ba xam ne juróom-ñaari faatiha la? Nooy def ba xam ne da ngay taxaw jàng faatiha teg ci saar ci baat boobu rek, jox naa la juróom-ñaar yu ñaar ñaar ak alxuraan bu tëdd. Lii naa def ba xam ci faatiha, xam ci nangam ak nangam nangam. Kon moom mi leen di wax tafsir, ku ko def da nga di wax Yàlla leerul. Xoolal moom fi mu leen dugal moom. Lii dafa jéggi tafsir, lii sosal Yàlla la. Ba tafsir sax mooy nga ne baat bi lii lay tekki. Mais Mbàkke Saaxo li mu def mooy dafa jël ñeenti baat mu dugal ci lu tolloog 20 wax ak juróom-ñaar. Dana war moo tax aay ba bu màbbee rek bépp pas-pasu Mbàkke Saaxo màbb na, ndax julleen yëpp mi ngi ko tënk suratul Hijr aaya 87. Moo tax fa la ñuy langaamu ñoom tekki seen bakkan, bés bu xawee ko rek ñoom ñëpp ñu xawee ko. Kon lii dafa leer ne waajee ci ay tappal la nekk. Lam bëgg ci yéen mooy coupé leen ak ki Yàlla yónni ci yéen, muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ñëw leen jox, da ngay dégg ba lii waxoon naa ko depuis 2018 sama vidéo 50 nangam. Léegi Mbàkke Saaxo yebalul nit ñi ci waxu Yadal mat, mais ci ay vidéo am la yebal gaa yi. Say vidéo nga yebal gaa yi, xool leen sama vidéo nangam waxoon naa ci. Waxoo demal ci ay alxuraan sax ay wax na ci, déedéet, say vidéo nga yebal gaa yi. Bu dee la ngay wax mu jarat aaya kese la, da ngay bari gaa yi rek ci alxuraanu karim. Waaye kon da sa vidéo yi nga yebal gaa yi moo wane say analyse bopp la yow ak say dégginu bopp. Loolu nag nga ne yonent bi ñemewu ko, ndax jamono yonent bi ay vidéo amul woon. Bu amoon peut-être mën na am ñu filmer yonent bi muy wax, mais jamono jooju li amoon mooy mu wax gaa yi jàpp baa ñu bind. Waaye sa jamono yow Mbàkke Sakho dafa am ay vidéo. Kon yow tey la ngay def kiif kiif ak loolu. Kon la nga dàqal yonent bi, yow indi nga beneen téere boo xam ni moom bokk la alxuraanu karim. Téere boobu mu ngi tudd Nihma TV. Boo fa demee fekk fa ay vidéo Mbàkke Sakho yoo xam ni moo ci jàngale. Kon ñoom sun liñ topp alxuraan ak Nihma TV Mbàkke Sakho, ñoom loolu jox ñoom alxuraan plus Nihma TV Mbàkke Sakho, ndax fa la ñuy dem jëlee fa seeni dégginu diine. Kon loolu mooy lu wér. Kon lii jubluwaay, benn jubluwaay la, mooy couper gars yi ak yonent bi. Moo tax lu mu mën a ñagasale yonent bi, lu mu ko mën a xajamale dana ko def. Fexe ba wan ni bu leen ko bëgg. Léegi boo ko bëggulee mooy séq ak moom dara, te nga ko ne mooy la lantinoor la. Kon mooy amoo lan la roy ci moom. Moo xam ñëwaat leen bu weesoo wooyee jàng ay alxuraan par nañ ci moom. Mooy kon ay alxuraan mi ngi fi, kon jëmm yonent bi intéressé ma. Mu gëm loo leen ne waxuma dara balaa Yàlla ko yónni, ni ko ordinaire la woon boo xam moom ni ñoo bokk def li ñuy def. Mooy cër ba nga joxe yonent bi la bëgg mu effacé wu ci yow ba nga xam ni da nga koy tegee nee. Moo tax ñoom Amin wax na ko sànq, Nee na ñoom li ñu gën a bañ mooy photo Mbacke Sakho bii nga xam ne foo mu amuñ jëlee ba ji di xonq. Nee na moom moo leen gën a déranger. Te pourtant bu ñu romboon live boo xam ni dañuy attaqué yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, comme ni ko kimi di defee, doo gis ñoom ñu dugg di défendre yonente Yàlla sallallahu alayhi wasallam, intéressé wu leen, doon naqari. Waaye nga def benn live affiché photo Mbacke Sakho, defal ko ay béjjén, loolu moo leen déranger ñoom. Kon Mbacke Sakho dafa fexe ba cofeel gi nga xam ni gars yi waroon nañ ko am ci man, mu effacé ko, indi ko ci moom. Moo tax am na benn live am boo xam ni benn waay moo woote ni ko Alxaaji Mbacke Sakho. Mu ne ko non, yooyu moom nii waaye ko noonu foog ñu woowee la ko, ndax nag da nga aji nangam. Mu ne ko non, mu ne ko Alaaji foog ñu woowee la ko. Mu ne ko kon d'accord. Te moo waxoon ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxul ci alxuraanu karim. Léegi fan la saxee ci alxuraan ku dem aji ba yow ñëwee alxaaji? Nga ne waa ji kon boo fekkee loolu kon da nga ciy boole seex bi. Waa ji ni kon dama naan Alxaaji Seex Mbàkke Sakho. Ko yow nangu nga ñu utal la tur boo xam ni alxuraan jàngale woo ko di la ko woowee, boobu dara new ci. Waaye ku ne rasulullah ni sallallahu alayhi wa sallam ngay loolu Yàlla jàngale woo ko. Kon kii booy Mbàkke Sakho. Te lii live la boo xam ni ñi ngi vidéo yi, waa ji insisté insisté, mu ne mu nangul, waaye mu ne ko nangul naa la ko. Te moo waxoon ne du nangu lépp loo xam ne newul ci alxuraan. Léegi wan ma fan la Yàlla waxee di ko aji ba ñëw ci alxuraan nañ leewee alxaaji. Alxaaji li muy tekki mooy kii aj, kii aj, kii aj. Boo ajee pare tuddoo ko, aj pare na. Déedéet, boo ne kii lekk mooy ma mii lekk wax kii lekk, waaye bu lekkee pare kay lekkatul. Kon lii dafay wane rek ni waa ji benn jubluwaay mooy jubluwaayam, mooy dafa am mission bu muy dox, te mission boobu yonent bi da koy xatal pour mu mën a exister. Moom jàpp ne fa mu effacé ko. Effacé bi nag moom ay système la. Doo ñëw rek fekk ay jullit carrément ngay brusquement yonent bi nangam, boobaa day waar. Mais da ngay ñëw système nga koy kiyee, booy da ngay jël aaye di ci laxas say programme, jàng aaye boo xam ne jotaw la daara li ngay wax, war ni ku ko bëgg bokkaale nga xam nga bokkaale li mu diisee, nga gëmloo nit ko jàngul ni ko boo bëggee yonent bi da ngaa bokkaale Yàlla, waaye daan ihii ko li muy mooy bëggatuma ko. Nit ki moom boo ko bëggul da nga ko bañ. Imaginel yonent bi Yàlla yónni ci yow nga bañ ko, jullit. Moo tax ñoom ku ci nekk xoola sa bopp balaay ngaa topp Mbàkke Sakho, bari yëg-yëg ak cofeel nga amoon ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga natt ba nga bëggee Mbàkke Sakho fa yonent bi toll ci yow, nga xool ndax loolu yokkute la wala wàññeeku la. Ki Yàlla yónni ci yow, balaa ngaa gëm Mbàkke Sakho da nga ko bëggoon loolu, sopp ko, teg ko foo tegul kenn gannaaw Yàlla. Bii nga ñëwee topp Mbàkke Sakho nga jàpp ni kooku sax gënatu la yow. Kon xoolal ban pas-pas nga gëm yow, du lislaam. Ndax yonent bi wax na saxaaba yi leen kenn ci yéen du gëm lu dul dama koo gënal boppam, gënal koy waajuram ak fayam, lépp lépp. Loolu moo tax Yàlla wax fii aay boobu ci alxuraanu, wax alxuraanu karim ni annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim. Alxuraanu karim ni annabiyu
Kon loolu dafa leer.
Kon nag xam leen ne waa ji kenn moo koy déranger, muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Génne ma benn live boo xam ne Mbàkke Sakho def ne uniquement live bii dama ciy jàngale ngëneel li Yàlla defal yonental ma ci alxuraanu karim, ma koy jàngale pour gars yi xam kam mooy yonental ma. Génne benn vidéo, benn vidéo, benn doo ko génne. Te lu def ci vidéo ay xaraf ak ay jigéen jigéen mbaax ak ay nangam ak ay nangam. Waa ku ki nga xam ne nag moo la jaarale ci moom l'islam bii ni wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, ki nga xam Yàlla ne bil mu'min raufur rahim, ki nga xam Yàlla ne watu aziruhu wa tuwaqiruhu, dëgëral leen ko, weg leen ko. Kooku nga xam ni Yàlla nee na xéewal gi gën a rëy dafa jullit ji mooy laqad manna Allahu ala al muminina is baasa fihim rasula, mooy yónni gëm yónni yonent bi moo gën, mooy xéewal gën a rëy ci kaw suuf dafa jullit ñi. Waa ku toll noonu ndax mérité wul Mbàkke Sakho bu dee dëgg lay woote, mu jël ay Yàlla wax ci moom ci ay njëkk ak teraanga yi ko Yàlla defal ak li ko Yàlla waajal ëllëg yawmal xiyaam, mu ne kat kii mooy rasulullah ki Yàlla yónni ci ñun. Doo ko gis, ndax boobaa daal day yëkkati dara jaam te bëggul loolu lu ko bëgg a wàccee. Moom kay day wax wax joo xam ni boo ko déggee loo ko boo ko fonkoon na nga koy jéem wàccee. Moo tax jigéen yéeg ne fii ñëpp di ko dégg, mu ne moom 3 fan la déglu Mbàkke Sakho, bëggam ci yotal mat beesewu ba mu jaaxle wàññeeku. Ku lay jàngal diine nga koy déglu, sa bëgg ci ki nga tax nga gëm diine war a yokk di wàññeeku, te nga ne yaa nekk ci dëgg. Subhanallah. Kuy liggéey Ñu dugal la, ñu fekk la ngay liggéey, ñu ne gis naa liggéey bu gën bii, yóbbu la ci liggéey boobu ngay financé, la nga doon am muy wàññeeku, la nga doon liggéey di perte, nga ba pare ngay liggéey boobu moo gën ba nga nekkoon. Loolu xel mënu ko nangu. Kon koy ba nga boo fa duggee, la nga financé da nga war a gis muy gën di yokku, nga xam ne liggéey bii ma dugg moo gën ba ma nekkoon. Waaye bu dee da nga nekk ci lislaam, ka Yàlla jaaree ci moom lislaam ni mooy xéewal gi lay mën a jox, kooku balaa ngaa dugg ci loolu nga gën koo bëgg lool, ba nga dugg ci loolu mbëggam wàññeeku lool lool lool, nga bëgg a jàpp ni kon lii mooy dëgg. Xoolal sa bopp bu baax a baax a baax, ci ay caaxaan nga nekk. Kon lii mooy liggéey Mbàkke Sakho Cheikh Moustapha.
Waa kay, jërëjëf. Daa mel ne am na Saar Muslim, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi am jàmm? Sant bu baax. Naka tey?
Ça va.